Asalaamaaleykum mbokku internet yi, rawatina Africa Global Express TV, ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii ci Cambérène 1, fekk si fi artiste bi nga xam ne macha Allah kenn dootu ko présenté ci biir réew mi. Du ma ne sa jeune talent, parce que macha Allah mi ngi bay waaram ci waar wi, marqué empreinte ba ñëpp xàmme ko. Kooku mooy kan? Duma wax turam, dama koy bàyyi te mënul du teew ñu ne taal. Sëñ bi, na nga def?
Ah, maa ngi leen di siyaar, di leen béggee lu bëree bëri, di kontaan bu baax si donc si teewaay bi ngeen teew fii bu baax a baax. Mais tey la moo tax nga ñëw di ma nuyoo, sëñ bi, yow loolu jar naa li jënd.
Surprise gars yi.
C'est waaw, donc seen doom a ngi nii, seen xarit Pëj Laay, ah, ñu koy waxee borom baatu wurus bi, comme ni ñu koy waxee rek. Donc di kontaan bu baax a baax si ñi ñuy seetaan tamit, di leen nuyu, di nuyu suñuy soppee fii si Sénégal ak bitim réew yëpp. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Pëj Laay, Pëj lan la? Tur la, Pëj, Pëj.
Waaw, surnom la rek, surnom artiste la. Donc waaw, surnom ba nga xamante ni tey moom laa porté pour duggee ak moom si art bi. Voilà, te Yàlla def na booba léegi ñu ngi si sutur sutur la wu daal, voilà.
Waaw Pëj, ñu bëggoon a xam sa carrière instant bi ñaata année la ci nekk?
Yàgg na, yàggul, parce que tey bi ñu débuté ak léegi mën naa ni 2017 la, ah, 2017. Su ma nee 2017, maanaam si la ñuy tàmbalee, si laay doog a def sama première maquette. Donc depuis ñu nekk xale ñu ngi si way di wayantu, voilà, ne si nit ñi xam ñu. Waaye bi ñu gënee xam, ràññee ñu, mooy moment bi nga xamante ni si lañ xam ne nag dugg nañ carrément si art, def li nga xamante ni mooy première single, def clip 2017. Voilà, si laa joué sama première soirée aussi.
Waaw, single boobu ngay wax, ñaata single nga fi defagum wala ñaata album nga amagum?
Donc defaguma album, ah, voilà, single laa defagum te maa ngi toll si cinq single. Voilà, trois yi moom laa clip, deux yi clipaguma ko.
Lan ngay xaar pour album bi? Da nga amagul ay ñu la jàppale wala lan la?
Waaw, album moom jàppale la ak doole. Donc ñun suñu doole mayeguñu ko pour ñu def ko. Voilà, gisaguñu tamit producteur bu ñëw pour liggéey ak ñun si album bi. Mais ñu ngi toog di xaar. Am nañ tamit la nga xamante ni tey bu ñu fëggee ñu ne leen mu ngi nii pour album. Comprendre nga, c'est ça.
Sa diggante Youssou Madjiguène Ndour, bëggoon nañoo xam lan la, parce que da nga fay bàyyi ay moromam, jël Youssou Madjiguène, jël woyam woyaat ko ci di ko rendre hommage. Sa diggante Youssou lan la?
Kooku idole la, papa la, référence la, ndax ku mel ni Youssou Ndour, Sénégal am ko, dafay mel ni à l'extérieur ñu am ku mel ni Michael Jackson. Kooku fierté la su ñun. Donc bu may ut beneen yoon wala may ut exemple, balaa ma koy jële feneen, dama koy jële fii, jël ko si ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour, di sama idole, di sama woykat, di sama lépp. Donc kon mënuma am leneen lu gën Youssou Ndour. Voilà, kon balaa may tamit delloo njukkal kenn si aar, moom tamit da koy jar ma cibb si ay bagages am delloo ko si njukkal. Voilà, ndax def na la nga xamante ne tey mën naa ne yombul jamono jii sax laa yombul nit def ko fi de. Voilà.
Est-ce que Youssou Madjiguène reconnaître na la, woo na la wala ràññee na la ci xale yi?
Non, gisee guñu laa mën a wax.
Daf ko ciy jéem.
Donc mën nañ la gis di la suivre, bàyyi la si benn yoon di la déglu, xool ba xam kii mu ngi liggéey, gëm na boppam wala gëmul boppam. Donc dañ lay visionner de loin, di toog di xool, di xaar nag nga toll benn état bi, peut-être ñu mën a wax ak yow. Mais fi mu nekk nii, li ma la mën a wax mooy gisee guñu. Mais way bi ma def sur les tracks de Youssou Ndour yegg na fa nga xamante ni tey man mii sax daf maa mujj a jaaxal. Donc du ma ni gis na ko wala gisu ko, waaw.
Xanaa ñu may la ci nga kii fi Youssou Ndour rek, comme Youssou Ndour mooy sa idole. Ah, nga way ci benn morceau rek bégalee ko askan wi ak soppe yi.
Donc moom ay wayam dafa bari. Bu ma doon choisir fii ba suba du ma fi jógee, ndax li mu way dafa bari. Léegi nag comme Youssou Ndour dama la wax sama idole la, bàyyi ma seeti sama soppe bi, sama waykat ki nga xamante ni ndem si Yàlla si ma koy ñaanal ndeysaan, Yàlla yërëm ko, Yàlla xare ko àjjana, ndax def na si ñun moom tamit lu bari. Mi Ndongo Lo, fu ne dëgg nañ fa suñu tànk, bu ñu amee fit tamit moom la, ndax bu ma nee moo ñu wayloo dëgg la, parce que ñun dañu nekk ci banlieue, donc jotewuñu ci lu bari, mais Ndongo Lo Dafa nekkoon suñu force, dafa nekkoon ki nga xamante ni tey bu ñuy déglu way wala bu ñu doon dem mbapat wala ñuy dem simb, bu ñu ko déggee muy way, suñu xol dafay sedd. Voilà, kon ku mel ni moom tamit dañ koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xam ni bàyyi na fi lu baree bari. Voilà. Jàpp may sa yaay baa nga jàpp may sa baay, mboroo di gaynde njaay, àll bi yaaka moom. Fal moori bul ko laal, falaati moori bul ko laal, yow jaala laala taal, yaayi gaynde njaay, àll bi yaaka moom. Bu ka ba mu dem, woo ko digal ko lu tax, ndax bu amee dimbali la. Bu ka ba mu dem, woo ko xelal koy lu tax, ndax su mënee dimbali lay. Ah, rakk déglu ma, waaw waaw, wuy leeyi waaw, la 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 la. Kooku ndaanaan bee ko way mi Ndongo Lo. Dara gënumaa neex nag mu ni dëgg la tollu si ndaw wuy dox ko aayul, waaye sóoraale leen taaru jigéen ndaw la, dooley góor ndaw la. Boo dee gone patuloo làggewoo du totoo gone, lu ne ngay doon soo góorgóorloo wuy yéyee waaw waaw, sóor sóoraaleel ëllëg di nga tële. Loolu sama ndaanaan bee ko way, Ndongo Lo.
Macha Allah, macha Allah, di leen wax, di leen fàttali maa ngi fii ci Cambérène rek ànd ak xale bi nga xam ne macha Allah dafa xew ci jamono muy Pëcc Laay. Nee naa ko way bu yàggoon nag di nga ma fi jooloo te man samay jooy di yem. Bu ñu jógee ci loolu, dañ la bëgg a laaj sa digganteeg artistes ndaw yi, comme jeune talent ñi nga mën a tuddee, ñi nga xam ne yéen a toll génération, ku ci mel ni ñoom Sidi Diop, ku ci mel ni ñoom Wally Seck, est-ce que yéen a ngi demlante?
Waa, mais ñun demlante en tant que artiste mënta ñàkk suñu biir, ndax nit boo nekkee ci milieu nga bokk kook say nawle, dafay laaj bu ñu xewlee nga sol sa dàll nga dem. Donc miinantewuñu bu baax. Voilà, ku ci nekk dina gis sa moroom ci écran bi, di seen sa moroom muy def ne ci liggéeyam. Voilà, temps bi duñu ko may tamit pour ñuy fréquenter, comprendre nga. Mais ku ci xewle, des fois ma am envie dem, damay sol sama dàll dem. C'est ça, pour man art bi loolu rek la. Bu ma waree déglu Sidi Diop sax, damay teg ay morceaux, dama koy déglu. Wally Seck, damay teg ay morceaux, dama koy déglu. Voilà, man daal bàyyiwuma fi benn artiste ba nga xamante ni tey am naa xaar ma Yàlla ak moom. Ñëpp laay déglu, ñëpp laay dem seeni bés. Voilà, lu ñu xewlee bu ma mënee teew ma teew. Ñoom tamit bu ma xewlee bu ñu mënee teew dañuy teew, parce que pour man art loolu la.
Est-ce que confiance boobu am na fi? Ndax des fois nga wax ak artiste mun la ñemewu ma dem soirée, mu jox ma loo xam ne nii micro bi daa am nañu ci def xar fa xuufa. Est-ce que loolu gëm nga ko?
Non, loolu moom ñaaw njort la rek, te pour man nit ki moom ñaaw njort baaxul. Fii ak yaa ngi tàmbali ñaaw njort ci sa bopp, kon déjà yow juboo. Nit ki boo rafetee njort ci sa bopp, da ngay rafet njort ci ñëpp. Man boog li may def mii aar bi, yéenewu ma ci kenn lu bon, du ma ci def lu bon, du ma ci wax lu ñaaw ëllëg lu ñu may xeebe. Donc dañuy rafetal suñu biir, dañuy jàppalante suñu biir, parce que tey ku ci mel ni Wally Seck, man mooy sol sama dàll dem ci soirée am, sama yokkute la, parce que dinaa fa xam ñeneen ñi nga xamante ne ay nitam lañ, buñ ma bëggee sama yokkute la. Moom tamit ma xamanteeg moom sama yokkute la, parce que tey mën na ma ibbil yeneen i porte. Voilà, kon noonu la ñuy jàppalantee ñun suñu biir, du xaalis du dara. Donc nit da nga koy jox loxo, parce que ñoom dañ leen jox loxo ba ñu yegg fi ñu yegg, dañuy joxante loxo. Mais ay kanta jox la micro nga def nangam ma sàngam, ah moom lu nekk nga si loolu moom du ma la ko mii moom lu nekk mu ngi si. Mais yow nit ki yaay xam fi ñu la yemloo nga yem fa, c'est ça.
Ah, kon tey jii pare nga ba nga xam tey sa morom artistes yi tey jii, ku ci mel ni Sidi Diop wala Wally Seck wala keneen ak keneen, ay doomu bu kii bi mu tuddati sa waay lu may bëgg a dal, doomu Medina bi, est-ce que tey pare nga? Waaw, est-ce que tey pare nga tey jii ku ci doon def clip wala ku bëggoon def duo ak yow, pare nga pour ànd ak moom?
Mais pourquoi pas? Parce que ay xale lañ, ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk même drapeau bi ñuy xeex pour mu bañ a wadd. Donc Sénégal la ñu nekk, Ouzin Keita ak Pawlish Mbaye ak El Hadj Keita ak Tarba Mbaye, ñoom ñëpp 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 dama naan ay doomu Sénégal lañ. Tey ka nga xamante ni man sentir naa ko ni kat war nañoo mën a liggéey, bu ñu toogee dañuy liggéey. Parce que des fois nga bind benn way wala nga way benn way, gis si sa moroomu artiste, nga ni kii war naa mën a diyoog moom, ñu def nangam ak sangam. Parce que man bindoon naa fi benn way ba nga xamante ni Dame Sène dama ko see gis, parce que maa ngi way si way bi: yow xale bi ndànk lii lan la, boo jekkoo da ngay baale, laaj ma lu tax, ey li ngay sañse neex na ma, boo sañsee ba romb ñu daal di signé. Mais maa ngi siy gis moom tamit Dame Sène bi muy way naan dàqal yoo bi. Ba ma woo ko jamono jooju ñu ngi si koor, ba ma woo ko mu ni ma moom du liggéey si koor, donc dañuy bàyyi ba koor gi passé ñu dóor loolu. Parce que man soxoruma, noonu laay jàppee bu ma gisee ku mel ni El Hadj Keita sentir ko sama way.
Dóor ngeen son boobu?
Dóoraguma ko nag, dóoraguma ko.
Ndax dóoru leen ko, loolu ciy xaar?
Son bi dama ko njëkk a def single, donc dama ko war a def en live ba nga xamante ni tey moom dama ko si invité. Voilà, looloo tax, mais pareeguma si son boobu pour liggéeyaat ko. Donc ni ma koy sentiree noonu laa koy sentiree si keneen ak keneen. Ku ma si war a liggéey rek aw ma xaar ma Yàlla, damay liggéey ak yow.
Mais petit projet yi fu mu toll?
Waaw, projet yi moom ñu ngi si kawam rek, comme ni ñu xamee tey bu ñu ko Yàlla mayee kattan bi ak jàmm ji, ñu ngi jouer ay soirée, ñu ngi bind ay way di teg, ñu ngi studio kale fa ay morceaux ya nga xamante ni ndànk-ndànk la ñu koy liggéey ba Yàlla sotal lépp. Donc art daal moo demee noonu, yow da ngay def rek waaye xamoo fan lay bëttee. Donc ñu ngi si, ñun nag suñu yéene mooy ñu nekk si benn maison de production bu rëy di liggéey ak ñoom. Bu ko defee loo liggéey rek doo jenc, da nga koy mën a génne pour mën a xoolaat leneen looy liggéey. Mais donc comme liggéeyuñu ak maison de production, ñu ngi si suñu bopp lu ñu liggéey jenc des fois bu ñu amee benn.
Est-ce que yow yaa ngi dem ci maison de production pour def say demande pour liggéey ak ñoom?
Donc ñi ma xam ak ñi ma ko séqal, su ma soxlaa damay dem, mais boobaa damay génne sama xaalis ma fay. Mais tooguma kenn ni ko kat damaa bëgg nangam ak sangam pour liggéey ak yow. Mës naa ko def nag sama benn nit, mais donc li ñu bëgg a liggéeyee arrangé wu ma. Donc boo def tamit da nga def lu la arrangé. Léegi damay bàyyi ba ñoom ñu gisal la sa bopp, sentir la, woo la ne la kaay, contrat lañ bëgg def ak yow, lii lañ la proposé, bu ma arrangé ma jël, bu ma arrangé wul nag ma toog, voilà.
Waaw, duñu tàggatoo te duñu wax li xew ci jamono ji muy actualité bi nga xam ne élection locale yi mi ngi ñëw, ku nekk yaa ngi xëcc sa gox, nit ñaa ngi tojante bopp, waxante yu ñaaw. Ban conseil nga leen di jox ñoom politiciens yi?
Ah, man de dama leen naan lépp lu ñuy def rek nañu sóor askan wi, ndax nag askan bi sonn nañ, jaaxle nañ, ndax ki sonn jaaxle xamul fu mu jëm, kooku foo ko diri mu topp la. Ñun nag Sénégal dañoo am habitude boobu, ñu ñuy neexale ci ay weccit, ci ay t-shirt, ay leneen, te duñu xool ki gën ci ñun. D'abord da ngay xam ne kii moo gën ci yow, muy metti nga jàppale ko, muy neex ngeen bokk ko. Mais moment bi metti na torop, rayante bee ngi am, ngay dégg lu nekk lu nekk, ñii des fois ñun la sacrifice la, ñii des fois ñun la nangam sax, mais lépp lu mu mënti doon rek ñun doomu Sénégal, ñun jeunesse bi tamit ak suñuy parents yi dañuy demee suñuy xel, lépp lu ñuy dugal suñuy loxo nañ ko xam. Donc politicien ni ñu ko daan waxee rek, oto bu paan la, da nga koy puus mu dem wàcc la fa. Donc yow ki ngay puus na nekk nit ku am kóllëre, ki ngay puus na nekk nit ku reconnaissance lañ koy wax, xam na nekk ka nga xamante ni tey loo def si moom benn, moom dina wëlbatikuwaat defaat ko si yow. Ndax man pour man jàppalante noonu la. Suñu politique gu Sénégal nag gis nga ni mel, wax waxeet gi dafay bari, lu waay neex def, alal ji kenn xamul nu mu demee. Donc nag man new ma fi kenn, newul ma fi kenn, mais ki nga xamante ni wóor na ma ni kii jub na, kii teg na ko si yoon, man pare naa pour jàppale la. Parce que sant naa ak gërëm, di ñaanal sama waajur yi ñu yàgg fi torop te wér, di nuyu sama yaay ji mère Ngayna ak waa kër gi yëpp, ndax boo nekkee xale nekk si yoon ñu lay ñaanal, yéene la jàmm, Di la jàppale, ñooñu amoo seen fay, parce que nga boo débuté si art dafa metti, lu ne da nga koy dégg, da nga koy dégg, mais ñoom bu ñu dékkoo loolu rek dañ lay woyofal yan bi.
Sa dernier mot. Macha Allah.
Donc ñoom dama leen di ñaanal ñoom tamit lépp woyof seen kaw, ndax nag nga nekk artiste dafa metti, da ngay dégg lu ne, da ngay gis lu nekk aussi, mais sutura ak Yàlla la ñuy demee. Waaw, beneen bi nag mooy di jox gars yi rendez-vous, fans yi, di leen jox rendez-vous le 11 décembre incha Allah. Maa ngi fii nga xamante ni mooy Jet Café, di si woo ñëpp ñu ñëw incha Allah. Retour de Pëj Laay lay doon, parce que boo xoolee 2 ans, bientôt 3 ans, joué ñu soirée, defuñu dara ndax pandémie bi fi amoon. Donc dañoo tëju lu yàgg yàgg yàgg. Voilà, kon boobu nag mooy suñu retour incha Allah. Di si woo xarit yeeg soppe yi, yéen tamit di leen si woo télé bi, bàyyiwuma leen ginnaaw ndax fu ma nekk yéen a ngi fa. Donc maa ngi leen di invité ngeen ñëw jëlaale lépp la nga xamante ni tey surprise la bu Pëj laa indi woon.
Incha Allah.
Voilà.
Merci beaucoup.
Voilà, kontaan naa bu baax a baax, yow it di la gërëm di la sant. Voilà, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax xanaa mu tëje ko ak fans yi rek.
Ak fans yi.
Ah, mu ngi noonu. Kuy laal maa demba sagar ga ca ndaayaan, kuy laal ndaat saay, kuy laal sama doom jeeyaay, salaan jooy na meen. May ñaan maa demba nga day ni sa baayoo, moom lay jooy doom dundal, soo dundee ba nga liggéeyaay, feral saay rangooñ. Doom ju baax a noppal doomam, ndey ju baax a noppal yaayam. Ay yaay booy dundu laa lay ñaanal nga yàgg fi lool sama yaay jee. Fat Sekk mooy sa yaay, Babacar ay sa baay, wala wala baa ngi kordaama mbir ki laa noo tey laa lay woyal ndax sa mbaax. Wax leen baliya baliya woo baliya baliyaay. Rafetlu ñàkk day wareef, day yokku góorgóorloo, day toppatoo ñooy sa ndëgër laay, kon farlu war na anta.
Macha Allah.
Mag mu ne war na farlu si yaayam jile, farlu si sa yaay mën na tax ba sa yoon leer. Anta kaay gërëm naa la lool, fi nga ko jàpp foofu la, man de Pëj Laay gërëm naa la nag, mbir mi noonu la. Merci beaucoup.
Merci, merci beaucoup, macha Allah Petit Laye, di la ñaanal Yàlla gudd fan rek ak wér gu yaram. Li Olof Njaay di faral di wax naan tepp tepp a gën yuréet, ndax ki nga xam ne moom mooy sa roykaay di sa idole ni Youssou Ndour, xëy xëy rek am lii mu am. Ku nekk buñ la nettalee fi mu jaar nga daal ne naa gën a takk sama ceinture, bu dee jigéen nga ne naa gën a takk sama sër ndax am li ma am. Macha Allah, xanaa mbokk yeeg xarit ak soppee Africa Global Express TV, lii laa leen indi woon te émission Petit Laye, xale bi nga xam ne macha Allah dafa xew ci jamono, nekk fii ci Cambérène di def feu et flamme. Xanaa di leen jox di daje rek bu beneen yoon bu neexee suñu borom. Di wax nag merci sama caméraman bi nga xam ne macha Allah à chaque fois su ma ko gisee daf may dooleel.